Fin d'année 2020, une promo spéciale avec Welma, l'habilleur des VIP. Du 5 décembre 2020 au 5 janvier 2021, avec une réduction jusqu'à moins de 70%. Des costumes de classe pour des hommes de classe, des chaussures de qualité, des maillots de marque pour vos activités sportives, des accessoires de beauté. Notre adresse, Sacré-Cœur 3, derrière Boulangerie Zone, en face chez Mbaye Dièye Faye. Téléphone 77 555 21 67 ou le 77 370 43 43. Welma, le prix s'oublie, la qualité reste.
Reug Reug, Gouye Gui.
Non, yooyu yëpp ay combat la pour Lamine. Lu jëm ci combat, ñi seen combat taxaw, yàlla na combat yi àgg. Ku ci war a am ndam, yàlla na yàlla may ndam. Ku ci war a am, yàlla na yàlla may ndam.
Mais Reug Reug, Gouye Gui laa la wax, jàngatal ma combat bi.
Guy gi lu mu jàpp boo xëccee mu ñëw. Reug Reug mën na bëre. Combat boobu nee na ñaari sens ñu fa am. Ku ëpp doole, ku ci ëpp doole, gën ci tey dal, yaa am combat bi.
Ah. Waaw. Doole jeexal combat boobu.
Waaw.
Dañoo nuroo bëre wala la?
Non, nuroo ñu bëre. Ñaari bëri yu juwaaloo moo tax ma wax loolu. Bu dee ñaar ñu nuroo bëre di nga kii, mais ñaari bëri yu juwaaloo la. Kii li muy bëre ak li kii di bëre bokkul.
Koo ci yoroon daal wala nga ko doon xelal, da nga naan ko liggéeyal doole bare bare bare.
Non, muy Reug Reug muy Guy gi, parce que xam nga mooy li may wax, Guy gi gëj naa ko gis, Reug Reug gëj naa ko gis, moo tax di analyse ci combat yi day xaw a jafe.
Gis naa ko.
Guy nga gis nga ko, waaw, man gëj naa leen gis moom, vraiment gëj naa leen gis.
Am na doole de.
Ah, macha Allah.
Reug Reug it am na doole.
Macha Allah, yàlla na yàlla yokk seen, yàlla na yàlla jàmmal daal.
Beneen combat bi boobu tamit bokk na ci combat yi ñuy xaar depuis daaw décembre la taxawoon. Heure bi waroon nañoo fekk ñu tàqale ko. Ama Baldé, Modou Lo.
Waaw.
Promoteur bi amoon na ay jafe-jafe.
Est-ce que combat bu man combat bu xamu ko man nu mu demee, moo tax du ma si.
Léegi kay c'est fini, ñaari mbër yëpp jot nañu avance. Ñaari mbër yi jot nañu avance léegi.
Kañ la jot avance?
Gisoo barki dem Tafa Gueye bi mu wax Modou, léegi combat bi taxaw na. Looy xaar ci combat boobu?
Li may xaar si?
Ci ñaari mbër yi.
Ah, nañ liggéey. Ama dafa soxla roi des arènes te ne waa Pikine da leen digg waa Pikine, te Modou roi des arènes bi dañagul si moom, si li mu wax nee na da leen pareegul sax pour joxe ko. Kon combat boobu na may li ma wax rek, nañ liggéey rek.
Soo doon bëre ak Ama, lan ngay moytu ci moom yow?
Non, dara gis nga ma moytu si man du ma moytu mbër, xaw ma man bokk.
Point fort Ama lan la?
Xaw ma ko wallaay.
Non, mënoo ko bañ a xam, man mi bëriwul sax ma xam point fort.
Déet, yow yaa fay dem di ko seetlu, man xaw ma point fort am.
Mais seetaan seetaan rek laa ci am.
Wallaay xaw ma point fort am.
Point fort Modou Lo.
Modou Lo li point fort am, parce que xam nga tax, xam nga ñaari mbër yi nga xam ne dañuy bëre. Modou Lo day bëre, attaquant la, Ama attaquant la, loolu ana point fort rek.
Point fort kay day am, Moussa Ndoye nag yow tamit. Mari Niang ku ne xam na ni dóor moom mbiram la.
Ah, ay dóor yi, man dóor xam ñu ko wax si làmb, mais dóor wallaay léeg-léeg nga ñu dóor nit mu daanu, du loolu nit jox point la rek, bu yemee si point ba rek kenn.
Techniquement Modou Lo ak Ama Baldé, kan moo gën a fort?
Si lan?
Ci côté bëre, bëre bu sew.
Salañ salañ.
Waaw.
Ñoom ñaar ñëpp am nañ ko. Waaw, loolu maa ko wax, ñoom ñaar ñëpp am nañ salañ salañ.
Waaw, ku ko ëpp?
Waaw, parce que dañoo, non, moom laa la wax, ñoom ñaar dañoo même pied légalité la. Lenn la ko Modou Lo ëppee mooy Modou Lo mooy kilifaam si làmb.
Kilifa dong kon de Modou Lo jar naa yërëm bu dee kilifa dong la.
Non, dama non, dama la bu làmb la. Làmb laa la wax, mais làmb lan la bëre la. Bu dee bëre, Modou Lo ko mooy magam si bëre lépp. Li Modou Lo fi Modou Lo jaar jaarugu fa. Ama c'est la première fois su ma juumul mu bëre à part Tapha Tine combat royal, mu ngi koy doog a bëre, mu ngi doog a bëre combat royal moom. Loolu moo tax ma wax loolu li ma la wax. Modou Lo ñaata bëri nag Balla Gaye deux fois, bëri nag Eumeu Sène deux fois, bëri nag Bombardier, bëri nag Gris Bordeaux. Ama bëreegul ak ñooñu, benn Tapha Tine la bëre te Modou Lo bëreegul ak Tapha Tine. Moo looloo tax ma wax loolu, safara yi Modou Lo jaar Ama jaaru ko fa. Waaw, parce que Modou Lo dafa jaar si ñaa nga xam ni da ngay leer ni li ay combat safara la. Ama ay moroom la bëre rek.
Combat bi métti.
Ama benn combat safara la dem muy bi muy danta kii vraiment. Maa ngi ñaan te su boobu esat nit dina ko bañ a faral sax jug nga taxaw. Waaw, ndax jour dafa taxaw wane boppam, moo tax bi mu jógee si loolu ba nag neexatul prononcé ni lii la mëne wala mënewul lii.
Waaw. Lan la Modou Lo war a moytu ci moom?
Non, Modou Lo moom, loolu moom adversaire am la.
Non nag, da ngay wax sa xalaat, mënoo nekk mbër.
Mënoo ñëw si lamb jàmbur nga ne Modou Lo maytu lii.
Mais Non, da nga fi bëreeg Lac Rose, da ngay bëreeg Lac Rose, ñu dem laaj ko, mu wax xalaatam.
wala Balla Gaye maytu wala. Mu wax xalaatam.
Waaw.
Si.
Ci combat bi ba ngay bëree.
Lu mën a maytu loolu, man ak moom la. Waaw.
Am na lu mu war a moytu ci am.
Non, loolu man ak moom la rek. Nañ yem si man ak Modou rek. Loolu man ak moom la bu.
Ama lan la war a moytu?
Non, Ama moom loolu moom waa Pikine la de.
Ragalul de.
Daa loolu moom ragal moom dëggul ma la wax, làmb ji ku takk ngeen ma di ragal, dama nga toog sa kër nga bàyyi. Boo ragalee fii de gars yi dañ lay fooye de. Te loolu nag moom boo ragalee fii di jaay ñëw di tiit ak yooyu, dañ lay rey de. Dañ lay dóor ba nga boo tam ak am na nga xam ne moom ëpp na. Waaw.
Kii seen grand bi Eumeu Sène.
Man Eumeu Sène, waaw ko Moom sunu grand la.
jóge ci defet de.
Waaw, sunu grand la vraiment.
Jóge ci defet jëlaat ponkal.
Comme kol mën a jël.
Lac 2.
Lac de Guiers, ah, Eumeu daanu ko.
Daanoon na ko kay.
Waaw, kon jeex na.
Mais Lac dafa mel dafa jël ay décision am day combat.
So man de gis nga ay jël décision, Lac jël décision mi jël ni kenn comprendre.
Kenn comprendre.
Lac daal mooy li ma wax rek comme ça waay man Lac de Guiers moo Eumeu Sène, xam nga Olof Ndiaye, xam nga seen signature contrat damay dégg nit ñi wax, seetaanu ma ko. Lac nankaan xam nga lan la, am na lu ko Lac de Guiers wax de, seetaanu ma ko de. Man dama dégg nit ñi naan li Lac wax nankaan xaw ma.
Kay dafa décidé ba summi benn dàll.
Daal simmi la.
Benn dàll bi.
Ah. Kon ku simi benn daal da nga décidé. Est-ce que du ma simi sama benn daal ndax ma décidé kon?
Lac bàyyi manding manding manding.
Ah mais gis nga li nga doon soo ko bañee dafa nga gën see ñaaw. Lac ñëpp xam nañu suñu mbokk soose, mbokk soose la. Eumeu Sène moom tamit su ma juumul laal na si côté boobu. Jaalo Joola soose parce que xaw nañ laale tuuti. Waaw, lépp Sénégal la. Mu ngi noonu te Eumeu ñam na roi.
Waaw.
Waaw, te bëgg na ñëwaat de.
Lac tamit ñamagul de te bëgg na ma sa bëre combat royal.
Mi ngi noonu nag léegi. Non, moom Eumeu Sène mi ñuy bëri lan lañ doon bëre mu njëkk ñu bëre ñu niil.
Waaw, mais boobu Eumeu Sène nekkul roi.
Waaw, mais déet, du question roi boobu. Eumeu Sène tamit dafa nekk si, dafa jóge si lan la jóge, dafa jóge si Gris Bordeaux le 6 mars. Combat boobu kenn xamul nu mu demee woon, metti trop, mu jël ko mu jeex. Waaw, tey bu ñu atee moog Lac de Guiers kay, Lac de Guiers moo am lu muy prouvé si Eumeu Sène.
Eumeu Sène amul lu muy prouvé.
Non, ba amul lu muy prouvé parce que daan na ko niilal daan ko. Waaw, si Lac laa wax quoi. Comme boog moom combat bi du lu muy yenu en 100% que dafa war a, mais nag moom tamit dafa am tâche bu mu war a dindi parce que dafa amel Pikine xëy na bor, mooy comme ni ma, parce que moom mooy magu xale yi ne Pikine, mooy tey mooy kilifay Pikine si làmb. Kon tey te parce que sama ñoom Baye Pape Diop, ñoom tey jeunes ñi fa nekkoon, ñoom Baba ñi fa nekkoon, ñoom ñëpp tey à part ñooñu dem nañ seen wàll wéy na, moo fa des. Pikine si loxoom la nekk. Tey xale yi topp si ginnaawam ay Sokh, Ama, Boy Niang ñëw si kawam. Moo tax man vraiment noonu rek la, loolu la, mais dafa war a rectifier wu rek. Waaw, na rectifier wu rek après ñu xool.
Kon combat bi dañ ko ci jàppale yéegandoo din contact.
Non, man moom.
Mosu leen def yooyu.
Ankay.
Contact.
Waaw, non, contact mosuñu contact, mais yëg nañ diñ ñoo bokk saal bi ñu nekk, dañ doon ànd, bokk na, gëj nañ ànd. Su ma juumul sama combat kan la woon, sama combat.
Moussa Ndoye de kii nga fi ma jëbee rek.
Lac Rose, waaw, sama combat Lac Rose lañ doon daje, lañ doon ànd di dem dindi. Waaw, sama combat Lac Rose.
Bii nag da nga ci taq rek.
Incha Allahu rabbi.
Di nga ko jàppale.
Da fekk maa ngi saal ba damay dellu.
Est-ce que doo leen bu ànd du contact rek kon beneen?
Non.
Surtout boo jëlee ku diis.
Non, moo wax la nag.
Yàlla ki ñi nga nar a jël moom.
Amul benn mbër moo bokkul écrit ñu ne dañuy contact ma ak yow. Contact kay am na ñu may contact la, ñoom am nañu ko contact la, mais wàllu entraînement muy bokk di diññi kenn moomu ko. Saal kenn moomu ko.
Jàmm tamit seq ngeen.
Waaw, te jàmm pire.
Moom la rek ku dàq bëre.
Dégg lu ma wax da wax naa ko fii, waxaat ko fi, Eumeu Sène dàq bëri si làmb ji parce que bon bo bëri laay wax quoi. Te jaar na fu fa nga xam ni mbër laa, mais Eumeu Sène dem na équipe nationale. Dem yooyu yëpp def na bëri yu bëree bëri.
Kon Eumeu Sène amul mbër booy.
Ah, man de nekkul lu ñuy xamante moo tax moo ko, mais.
Li nga gis nga.
Mbërëngaan, waaw, man li ma gis mu bëre ko parce que man bërikat laa, dama gis mu bëre ko vraiment, dama wax ne te Yékini ma gis si Yékini si Eumeu Sène laa ko gis. Xëy na taay bi rek laa gisul si Yékini, laa gis si Yékini te gisuma ko si Eumeu Sène. Waaw, mais bëre bi, xeetu bëre bi may gis, parce que Eumeu Sène mën na bëre te du jàpp ngemb, mën na bëre te du téye fenn. Loolu nag laa gis si moom man. Waaw, avantage la si mbër. Mbër boo demee ba mën a bëre te doo jàpp ngemb, loolu avantage la. Te am na mbër yi nga xam ne balaa ñuy mën a def dara dañuy téye ba pare. Waaw, loolu la.
Loolu ab seetlu la bu am solo la. Kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Waa, tàggatoo bi mooy comme li ñu commencé rek, di gërëm borom bërëb bi, di ko ñaanal muy Azu Teranga. Su ma juumul ci sama xalaat, nit ki boo lekk naa xaalisam, teraangaam lekk naa ko. Am naa combat mu jàpp si te Yàlla dafa may ndam. Combat bi laa lekkul teraangaam te daanu naa. Damay ñëw de. Waaw, combat bi moom leer na ma lekkuma teraangaam te mën naa ko lekk, ndax mën na defal nit kooku ñëw defal ma, ndax Loso ñoom dañ koy jàppale, wax na ko fi. Kon tamit man te dañuy essentiel lu bari, di ko ñaanal place bi Yàlla na doon place bi gën a sell ci àdduna, place bi ëpp valeur tamit ci àdduna, place bu gën a neex ay bagages ci àdduna, ci daraja yonent bi. Yàlla mën na ko dox loo bëgg moo ko xam, li mu bëgg moo ko xam. Yàlla na ko Yàlla defal ci bërëb bii. Waaw, man sama rakk jaar na fi doon ko liggéeyal muy akam Karim. Man loolu sax moo tax mu gën ma neex, parce que dafa sympa bi ma gis ci moom tey diisul. Di nuyuwaat bu baax a baax a baax waa Yarax yëpp, nuyu monsieur le maire, monsieur muy Babacar Mbengue, nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ñëpp ñëpp, l'infatigable muy Baro, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak Tamsir, maa ngi nuyu bu baax, di nuyu sama gars yi yëpp. Waaw, nuyu ñëpp, di la nuyu, di nuyu axlu làmb, di encore une fois di jaalewaat suñu baay Balla Gaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, di wax ni Yàlla na saraxam yàgg suñuy loxo, Yàlla na ko malaaka yërmande teeru, di ñaanal ñëpp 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 ñëpp, di wax mention spéciale. Tey lii xam nga lii dafa ma bett, programme ma ko fen. Tey ñu bari sax bu ñu gisee naa Moussa Ndoye fan la programme la, programme ma ko. Woo nañ ma, muy sama rakk woo na ma ne ma lii lañ bëgg, Serigne Ndiour moo ne ko lii laa bëgg, mu woo ma ne ma lii lañ bëgg, ñu ñëw defal ko ko. Te defuñu ko ak nag bañ def ko di rëccu wala leen ak leen, dañ ko def ak avec plaisir. Dañ def nañ ko, def nañ ko parce que suñu sama rek wax naa ko ko, heure ba ma woowee ak heure ba ma soxlaa ak heure foo ko soxlaa ak foo ko bëggee dinaa ñëw, parce que du ma ko tànqamlu si dara, parce que tànqamlu ma si dara. Waaw, di nuyu suma famille, maa ngi nuyu bu baax a baax, parce que waaw, fukki penc ak ñaari bàyyiwuma kenn, waa Mboor ak ñëpp. Gis nga làmb dafa metti, surtout ñun ñi nga xam dañoo jóge si défaite, Covid ñëw, boo yuuxoo rek ñu dafa ragal, mais metti na trop. Mais boo amee ña nga xam ne ñu ngi sa ginnaaw, léeg-léeg boo dawee sax ñu yëkkati la, boo naree wàcc ñu yëkkati la, ni la defal lii, defal lii, defal lii, am lii, defal, duggal fii. Ñooñu mention spéciale, mention spéciale ñëpp. Di wax ni la Lamine, yal na Yàlla taxaw la, yal na Yàlla wattu la. Di ñaanal suma mag, suma xarit, suma lépp muy Bili, mu nga tëdd principal, yal na ko Yàlla fëgg boppam mu ñëw wuy si waat ma, ndax dama ko soxla. Nuyu ko bu baax a baax. Ah booy, waaw, booy Yaraax yi, maa ngi lay nuyoo passage, booy yi nga xam ñoo jaar si géej gi ñu dem Espagne. Képp ku si Yàlla téye sa bakkan ci ndox ma, yal na Yàlla yërëm la. Képp ku si dem réussir, yal na Yàlla defal la teraanga foofu. Képp ku bëgg a dem, yal na Yàlla defal teraanga. Ndax man Moussa Ndoye du ma téye kenn nanga bul dem, du ma téye kenn nanga kaa ñu dem. Déggoo ma de, du ma wax kenn kaa ñu dem, du ma wax kenn bul dem.
Ku bëgg dem doo ko tere.
Man non non, du lan laay tere nit, dama am lu ma jox nit bay téye kenn.
Ah mais géej nag amul bànqaas.
Waa, déggoo ma li ma la wax. Bu Yàlla dogaloon 2006 heure bii duñ toog fii maag yow nii nga may jox ma lay jox.
Bëggoon ngaa dugg ci gaal.
2006. Da nga naan dem nga ba ñëw.
Dem nga ba Moussa, li nga wax ni dafa am solo.
2006 ci gaal yi laa jaar.
Ba fan?
Dem, Yàlla dogalul ñu teer Maroc, ñu indiwaat ñu fii. Waaw, léegi Yàlla dugal na ma si làmba, sant Yàlla. Mais booy si nekk nii, man du ma tere nit, ndax xam nga tax aw ma 200 000 ak 400 000 yu may téye kenn. Waaye bu fi téye nit léegi, imagine booy Lamine ñoo na yor 400 000 am ni Moussa Ndoye dama bëgg dem, man ko toogal 400 000 mën na investir, booy bi dugg ko si dara perte, lan lay wax? Moussa Ndoye la de, bu ma ko dégg bu ma ko déggul, Moussa Ndoye lay wax. Te Yàlla suturaal na ma nag, wax dëgg Yàlla, bokkuma sa ñay dem, mais maa ngi ñaanal képp ku sa wërsëg nekk, Yàlla nga ko jot. Képp ku nga xam ne sa añ nekk na Europe, Yàlla nga ko añi ci sa teraanga bu fa nekkee, Yàlla nga ko dem jëli ji. Te nag képp ku dem, ñun demuñu, booy demuñu tamit pour bon wala da xaruñu. Xam nga dafa am la nga xam ne nga xëy gis sa yaay war ko mën a jox junni, sa yaay génn di taaba taaba dépasse. Tey loolu noonu boo dee borom jom da ngay dem, mais tey ñàkk jom ka nga xam ne day ñëw fekk yaayam taaba taaba añ, mu ñëw doxi ba heure bu ko neex, yaay ana bool bi, yaayam ñëw tegal ko. Bu añee bu añul moom yoonam nekku si, na añ rek. Mais nag kuy dem, wallahi azim, na nga xool fa nga koy demee. Yàlla na Yàlla yombal visa yëpp nag.
Loolu nag day dëggal ni état Nguur jàpp yu ñu war a jàpp ci jeunesse am réewam defuñu ko.
Waaw, nañ jàppale jeunesse bi, nañ jàppale jeunesse bi, parce que nit ku ne ak sa domaine, mais ñoom nañ jàppale jeunesse bi pour xool nan la ñuy def ba jeunesse bi mën a bàyyi ñi ci nekk. Mais nag man Moussa Ndoye du moom, wax dëgg Yàlla, en personne du ma tere kenn.
Fin d'année 2020, une promo spéciale avec Welma, l'habilleur des VIP. Du 5 décembre 2020 au 5 janvier 2021, avec une réduction jusqu'à moins de 70%. Des costumes de classe pour des hommes de classe, des chaussures de qualité, des maillots de marque pour vos activités sportives, des accessoires de beauté. Notre adresse, Sacré-Cœur 3, derrière Boulangerie Zone, en face chez Mbaye Dièye Faye. Téléphone 77 555 21 67 ou le 77 370 43 43. Welma, le prix s'oublie, la qualité reste.